Gandia Mané. Waaw waaw, ndeysaan Gandia Moundé. Moom mu ngeen am noonu entrée des poids lourds fii ci Njanjaay Wolof. Lamine Petit Sélé, ndeysaan Lamine Petit Sélé bu campement Ngeko.
Waaw, meke Njanjaay Wolof ndeysaan.
Waaw waaw.
Gandia Mané xongo.
Ndeysaan Gandia Moundé ak Lamine Petit Sélé sambo nañ béjjén ci poids lourd yi Njanjaay Wolof. Waaw waaw.
Aca kon Lamine Petit Sélé o jungwana sipa.
Waaw waaw.
Lamine Petit Sélé.
Waaw waaw. Waaw waaw, fii ci Njanjaay Wolof ndeysaan. Waaw, l'entrée de Fambuda Bassoul Njanjaay Wolof. Bambougar. Waaw waaw, CFA dugg si na. Waaw waaw, CFA Bambougar ndeysaan.
Tombeeg le 6 décembre, quatrième journée bi fi ci Njanjaay Wolof.
Aca CFA Bambougar sambu na béjjén. Waaw waaw, fii ci Njanjaay Wolof.
CFA ñëw na.
Waaw waaw, Mambu Njongon. Mambu Njongon tamit dugg si na sama gaay yi. Waaw waaw, Zarko bu Mbassis ndeysaan Njanjaay Wolof. Waaw waaw, koni Zarko bu Mbassis ndeysaan. Zarko ngi noonu borom Mbassis Log. Waaw waaw. Temps bi jeex na diggante CFA Bambougar ak Mame Babou. Ci arbitre bi, waaw arbitre bi de xam naa ne xumb na lool de, jox na victoire CFA Bambougar. Edouard Dimle wóor na Mambu Njongon. Zarko Mbassis daan na Omar Jaxaw. Waaw, Zarko Mbassis daan na Omar Jaxaw. Zarko bu Mbassis, Edouard Dimle. Edouard Dimle moo ko war ndombo en rouge. Mame Njongon. Waaw waaw, jeex na. Edouard Dimle daan na Mambu Njongon.
Lamine Petit Sélé ak adversaire ba. Lamine, waaw, Lamine. Lamb ji neex na trop, waaye cambar cambar ba bëri. Géew bi daa xajam. Lamine Petit Sélé daan na ko. Waaw, Lamine Petit Sélé daan na adversaire am. Waaw, Yaxu Ndangaan ak Cakara. Fambuda Bassoul, Maurice Joalo. Waaw, Gandia wër na ko ndombo. Gandia wër na adversaire am ndombo. Da koy daanam déet? Gandia Moundé daan na adversaire am. Waaw, Fambuda Bassoul, Maurice Joalo. Yaxu Ndangaan. Waaw, Yaxu daan na Cakara. Waaw, Valdo Badoudou, Valdo Mbaye Diamniadio. Waaw, disqualification. Combat boobu day jeex diggante Fambuda Bassoul, Maurice. Waaw, jeex na, trois avertissement la am, ñu disqualifié ko. Waaw, Fambuda Bassoul, Fambuda jël na Lamine Petit Sélé. Fambuda jàpp na tànk ba. Fambuda, Petit Sélé. Fambuda, Lamine Petit Sélé. Fambuda Bassoul, Petit Sélé. Arbitre, arbitre! Fambuda, Petit Sélé yenu na ko, door na ko suuf. Waaw, Fambuda daan na Lamine Petit Sélé. Zarko. Aca, combat boobu day jeex. Waaw, trois avertissement la am. Zarko jàll na ci kawam. Aca, Valdo Badoudou, CFA Bambougar, Yaxu Ndangaan, Gandia Moundé.
Gadia Moundé, Yaxu Ndangaan. La ilaha illallah. Waaw waaw, ñu déglu arbitre di wax, jeex na de. Ndeysaan. Waaw waaw, Yaxu Ndangaan daan na Gadia Moundé. Général TV. Waaw, il fait 2 heures, 2 heures et quart, 2 heures du matin. Nous sommes ici présents à Ndiaye Olof. Waaw, le 6 décembre 2023. Le dernier combat quart de finale qui s'oppose CFA de Bambougar contre Valdo de Badoudou. Waaw waaw. À l'animation, nous avons le duo de choc. Gorgui Ndiaye de Djilor, Coumba Diaga Diouf. Ici à Ndiaye Olof, 6 décembre 2023. 100% Général TV avec votre frère, votre présentateur, Pape le Général.
Fambuda Zarko, Fambuda ak Zarko, Fambuda Zarko Mbassis. Fambuda mafa Zarko, Fambuda mafa Zarko Mbassis, Fambuda mafa Zarko Mbassis.
Aca demi-finale. Waaw waaw, CFA Bambougar. Waaw, Yaxu Ndangaan. Yaxu Ndangaan jël na tànk CFA. Yaxu Ndangaan jàpp na tànk ba. Bàyyiwaat na ko CFA. CFA Yaxu. Waaw waaw, jeex na. CFA.
Bambougar daan na Yaxu Ndangaan. Final poids lourd. Waaw, fii ci Njanjaay Olof, diggante CFA Bambougar ak Fambuda Bassoul. Waaw, Fambuda moo ñu woon ginnaaw, CFA moom lañ jàkkaarloo ndeysaan. Troisième final Fambuda Bassoul, ginnaaw bu final fi nga xam ne mooy Daga Boki samedi le 2 décembre moo ko jëloon moom Fambuda. Dimanche le 3 décembre mu finalu Sumlo daanu final. Waaw, troisième final am ngi noonu fii ci Njanjaay Olof ndeysaan, mook CFA Bambougar. Waaw, CFA ngi noonu ci zone bi la dëkk moom CFA Bambougar, bëri fi ay combat yu rëy moom CFA. Waaw, ndeysaan, Fambuda daan Zarko Mbassis demi-finale, CFA daan Yaxu Ndangaan demi-finale. Final poids lourd Njanjaay Olof. Di bëgg di ziar mbokk internet Général TV. Waaw, nous sommes plus de 99 000 abonnés ndeysaan. Di leen ñaan yéen ñi seetaan vidéo bi na ngeen ko aimé, di commenter, di partager. Waaw, balaa ñuy demaat lamb ndeysaan, wala balaa week-end prochain ñu matal 100 000 abonnés, mën na nekk sama gaay yi. Waaw, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, bu ñu limee dañuy juum ndeysaan. Di bëgg waa Njanjaay Olof. Grand arrière tuuti, suma arrière. Waaw, 2 minutes de combat. Dara xewagul ndeysaan. Fambuda jël na benn avertissement. Waaw, dafa arrière dugg si nit ñi, c'est normal boo nekk en mauvaise position. Waaw, boo mu ne arrière arrièreal, defar waat ñëwaat ci lambu la bokk. CFA Bambougar, Fambuda Bassoul. Waaw, CFA tey dafa bëri si de sama gaay yi ndeysaan. CFA Fambuda, CFA Fambuda. Arbitre, arbitre. CFA wër na ko ndombo, CFA wër na ko ndombo. Fambuda jàkkaarloo waat ak moom. Ay jaxasoo nañu.
Arrière leen.
Waaw, CFA Bambougar, amateur yaa nekk sunu kaw, moo tax image bi stable. Waaw, dañ koy jaayante rek ndeysaan. Lambu ji dafa bëri nit. CFA Fambuda, Fambuda jël na tànk CFA. Fambuda CFA ndeysaan. Fambuda CFA yenu. Waaw, Fambuda Bassoul jël na lambu ji ci kaw CFA Bambougar.